Du ñu la jàppe ab naar, waaye xartaan lañ lay jàppe. Boo nekkee ci biir tubaab niru leen te doo ko, du ñu la jàppe tubaab, waaye ab gourmet lañ lay jàppe. Boo nekkee ci biir pël niru leen te doo ko, kenn du jàppee pël, waaye màccoor lañ lay jàppe. Daal ni moo tax nit ki na fexe ba niru lim doon. Waaye la ma nettali ni ma sëriñ bi mas naa génn, mooy suñu mag, mas naa génn ci jàkka ji, dugal tànkam ci dàll bi, daj ci dara. Mu daal di génne tànkam ni seet leen dàll woowu, dafa mel ni dafa am lu ci nekk. Daal di waaye bu dee sandax bu leen ko rey. Mu ne waaye bañ daatal xam ba xam ab sandax la wala jaan la wala ënk la, dañ ko rey ba mu tekki ni rek kon nit ki lu mu bëggul ñu nirale ko ak moom, bu mu ko jéem a niru. Waaw, tey damay wax jamono bu ne nit ki bu fexee ba umpale boppam, lu mu jàpp ne xam na ko rek xamu ko, daf ko jaawale, xamu ko. Nit ki bu umpalee boppam rek mënta xam leen ba mu leer. Leen lu mu xamante xamante daf lay teg. Moo tax nit ki fexe ba jéem a xam boppam, téye boppam, lu am solo la. Sëñ bi daal mas na ko wax ne léegi murit nekk ci béréb dafa ak benn, dafa benn murit ak doon fa junni ñoo war a yem ci moom. Dafa war a amee jikkoy ëkk te bañ a yore jikkoy xob. Daal ni jikkoy xob ku ko yor, ngelaw mën na laa jël dugal la ci pax moo xam ni ngelaw la la fa dugal sax, bu la fa bëggoon a génne waat, du la fa mën a génne. Loolu lépp ñu jubloo jàngale rek ni nit ki dafa war a am ak dëgër, amu fonk ci li mu nekk, di ko jéem a gëstu jamono bu ne, di ko jéem a yeesal. Mu mel ni kon tey ndaje mi Kazu Rajab moo ko waral. Donte le altine la ju mu tollool muy 27 fan ci weeru Rajab. Ci guddi googu yi ci la Yàlla rañaane woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ko Makka ci Masjidil Haram, yóbbu ko Baytul Maqdis ca Filistin. Mu rañaane, mu jëlewaat ko foofa, yéegi ko ba juróom-ñaareelu asamaan. Moo tax ñu di ko tuddee al Israa wal Mi'raaj. Lii ak rañaan la, dañ ko rañaane mu jóge Makka dem Baytul Muqaddas, waaye ñu yéege ko foofu nag mu dem ba juróom-ñaareelu asamaan, moo tax ñu di ko tuddee al Israa wal Mi'raaj. Mu mel ni guddi googu ci la jot julli yi juróom. Julli yi juróom nag, gannaaw bu mu wootee woote bi ko Yàlla yónni, ñi ko gëm nangu ni Yàllaa ko yónni, ndigal bi leen Yàlla jëkk a jox mu doon farata ci ñoom mooy julli yooyu. Ñuy wax fonkeel gu fonk gu suñu Borom fonk julli, moo tax ndigal yépp da ko daan yónnee ci yonente bi, waaye bu dee julli moom daf ko woo ba mu ñëw mu jox ko bopp, muy tekki rek kon fonk bu mu fonk loolu. Mu mel ni ci guddi googu yëpp nag muy 27 fan wala 20eelu guddi ak juróom-ñaar ci weeru Rajab, mooy tolloo gane àdduna Cheikh Mamadou Fadal. Moom ci jëmmi boppam it moo daan woote di ko màggal, di màggal guddi googu. Loolu maa ngi dégg Alaaji moom léegi di ko wax, di wax ne Sëñ Fallu moo leen ko wax, ñu leen dafa laaj Soxna Awa Bousso bis bi mu gane woon àdduna ngir bëgg ko màggal. Kon day mel ni bari na doomi Sëriñ Tuubaa yu ñuy màggalal, waaye nag màggal bu doomi Sëriñ Tuubaa sosal boppam nag ci gii lañ ko gis. Fexe ba sos xel lu gën bu bëree mënta ñàkk, fexeel ba kuy bëree yow mu bëree yow ci loolu. Bu boobaa coono bi ngay sonn, bu Yàlla dogalee nga am li nga bëgg, da nga jariñu, boo ko amut da nga jariñu. Bëree bi bu fekkee ne daan nga, da nga jariñu, buñ la daanee da nga jariñu. Bu fekkee yaa ngi doon bëri ci li nga war a bëri, muy li daane ci xel. Kon li ëpp solo mooy nañ xam li ñu fenn rek di ci jéem a góorgóorlu suñu kéem kàttan. Sëriñ Abdul Xaadir mas naa ñëw Njurul, bi muy waxtaan ak donge yi, donge yi Sëriñ Saliou yi, dañ leen war ngeen a góorgóorlu bu baax, ndax àdduna ab coono mënu fee ñàkk. Ginnaaw ab coono mënu fee ñàkk nag, ka Yàlla dimbale ba mu nekk ci coono bu am njariñ war naa sant Yàlla, te lii ngeen nekk lu am njariñ. Diine xol daf ko ñor lool. Xolu nit ki daanaka xol la, xol la diine di wax toujours. Mu mel ni li tax xol ñoree ko noonu mooy xol mooy moteur bi yëngal doomu aadama. Fu doomu aadama jëm rek, xol ko fa jëmale. Xol mooy orienté nit ki. Xol moo tax nit ki jóg. Xol mooy def lu baax, lu bon it xol a koy def. Lépp ci xol la aju. Moo tax.
Ku ñu wax ba ni kii xolam rafet na, fa la aw tagg yam. Mel ni kon xol mooy kilifa gi, cër yi ay surgaam lañ. Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ni xol buur la, cër yi ñooy soldat yi. Soldat nag bu ko buur bi joxee ndigal, lam ko digal rek day def. Bu fekkee buur bi baax na, soldat yi dinañ baax. Bu fekkee buur bi baax, duñ mën a baax. Kon day mel ni xol, kuy wax rek na nga fexe ba xol baax. Bu xasee baax, li ci des lépp dana baax. Bu xasee baax, làmmiñ dana baax. Bu xasee baax, loxo la muy yëngutu dana ci lu baax lay yëngutu. Ay tànk buy dox ci lu baax lay dox. Xelit buy xalaat ci lu baax lay xalaat, bu fekkee xol baax. Moo tax xol rek fokk ñu jiital ko ba noppi. Kon xol mooy buur bi nga xam ne bu yëngoo, surga yi yëngutu, bu nee tekk ñun tekk, bu baaxee ñu baax, bu bonee ñu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na ko ci benn xadis, wax ni nit dafa am wenn suux wu nekk ci moom, boo xam ne bu baaxee léppam baax, bu bonee it lépp bon. Inna fil jasadi mudghatan ida salaha salaha al jasadu kullu wa ida fasadat fasada al jasadu kullu. Daal ne alaa wa hiya al qalb. Xol mooy benn suux bi nekk ci yaramu doomu aadama bi, bu baaxee léppam baax, waaye bu bonee dara du baax. Xol li tax diine fonk ko, moo mën a fekk distance bu sore, mu boole ñaari distance yooyu ba mel ni distance amul ci diggante, amul ci diggante. Xol nga mën a nekkee fii ci Canada, nit nekk Sénégal, ba noppi ngeen di benn, ngeen di benn. Xol rek moo mën a benn, moo mën a def loolu. Waxuma sax diggante boobu, waaye diggante nit ak nit junni at mën na fee dox, xol boole leen, xol moo leen tekki. Ana lu tax Serigne Touba di wax ne jaayante na ma ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir géej gi ci ron ak garab? Lu tax mu wax loolu? Te ku ne xam ne diggante Serigne Touba ak yonente bi mën na junni at ak nangam. Nan la jaayante ak moom ci ron ak garab? Ban relation moo seen diggante ba mu wax ni baayaatu xayral xalqi taxta shajara fil bahri qablu wa kafaanil fajara? Ban relation moo dox seen diggante te jamononte wul? Xol, problème xol la. Xolam la fa wékk ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu mel ni mi ngi ci kanam, mi ngi jàkkaarloo. Moo tax mu leeral ko sax wax ni baayaatu baayaahul qalbu mahal aqlaam, sama xol ak samay xalima lépp dafa jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ka misli bayatil malal a'laam, ni nga xamante ni mbooloo ma doon jaayante ak moom noonu la jaayante woon ak moom, noonu la sama xol jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, samay xalima yi noonu la jaayante ak moom. Del wax ni baayaatu bil qalbi wa bil midaadi wa qalamil bashira dal amdaadi. Sama xol ak sama daa jaayante naa ak samay xalima lépp jaayante naa ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii boroom xéew yu bari. Bu ñuy wax xol, ndax mooy jëmmi dogu ndawal bi nga xam ne bu ñu opéré nit gis ko, ndax loolu lañ jublu, wala dafa am beneen xaqiiqa bu tax ñuy wax xol? Te suñu borom di wax ne am lahum qulubun yaqiluuna biha, ndax am nañu ay xol yoo xam ne ci la ñuy xelloo. Ba bu yàggutoo docteur yi dañ daan wax ni xol moom suux aw suux képp la, yuur gii mooy xalaat. Suñu borom moom ni am lahum qulubun yaqiluuna biha, ndax am nañ ay xol yu ñuy xelloo. Bëgg Dembo Njaay ci benn institut bi nekk ci Amérique lañ trouvé ndekete xol am na lu mel ni ay ferñeenti courant yu ci bàyyi ko, mooy tuuse ci yokku gi pour muy xalaat, cër yëpp it moo ci tuuse pour muy jëf muy jëf. Bëgg Dembo Njaay lañu agsi fekk si ñu ci ñu nelaw. Moo tax diine moo jiitu science. Tolloo naa nag jullit yi xaj na seenu yaafus, moo tax dañuy xaar ba tubaab yi trouvé ko ñu ne lii Alxuraan waxoon na. Waaye bu ñu góorgóorlu woon, yaakaar naa ñoo leen koy jëkk a trouvé. Ndax lii ba Abu Hurayra di wax ni xol mooy buuru cër yi, bu diglee moo ñu def, bu teree ñu bàyyi. Boobu ñoom seen xalaat àggagul ci ni ndekete xol am na lu mel ni ay ferñeenti courant yu ci bàyyi ko, yoo xam ne mooy dem ci xel mi, mooy dem ci cër yi, ndeke mooy génn doomu aadama bi. Bokk di moo jaay ci institut bi nekk Amérique lañ ko trouvé. Mu des Bi ñu xasee xam ne xol lu baax lépp ci lay bàyyi ko, lu bon lépp ci lay bàyyi ko, mu sax ba noppi ñu daan dégg ne ci noonu tasawuf, ci biir téere tasawuf ñu ci wax ni seytaane ak bànneex ak bakkan ak adduna, lu nit def ci lu bon ñoo ko def. Nan la ñu mën a comparer diggante ñaari wax yi ci ni xol lépp lu mu def, lépp lu nit def ci lu baax mbaa lu bon, xol ko def? Ñu jàng ci téere tasawuf yi ñu wax ne seytaane ak bànneex ak bakkan ak adduna, lépp lu nit def ci lu bon ñoo ko def. Nan lañ mën a comparer diggante ñaari wax yi? Te loolu ñu wax teguñ ko ci kay wax ni ci alxuraan lañ ko sukkandiku, ndax alxuraan bi mu tudd bakkan dafa wax ni wa maa ubarri'u nafsiya inna nafsa la ammaaratun bi suu. Du ma setal sama bakkan ndax bakkan dafay digle lu bon. Naka noonu alxuraan moo delluwaat wax ni Iblis dafa waat ci kanamu Yàlla ni ko fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain, giñ naa ci sa tëdd nga ni ñoom ñëpp naa leen doolal. Kon léegi buñ nee seytaane mooy doolal nit ñi, lu wér la, wax nañ dëgg. Léegi bànneex, su borom bi ñu koy tudd ci alxuraan dafa wax Daawuda ni ko wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah, bul topp sa bànneex ndax boo ko defee dina la réeral ci yoon Yàlla. Adduna, suñu borom ni falaa taxurrannakumul xayaatu dunya, fexe leen mukk ba bu leen adduna wor. Moo tax Sëriñ Tuubaa day faral di muslu ci irwaau shaytaan, muy réeralu seytaane, idlaalul hawa wa min suui nafsi wa min xururi dunya. Loolu jamono ba daf koy boole di ko muslu. Man ne lu tax ñu ne lépp lu jóg xol a ko wax, xol a ko def, bu dee lu baax, bu dee lu bon, ba noppi noonu yi it mu mel ni am na lu ñuy jëf, ban contact lañ leen di contacter ba mën a boole ñaari wax yooyu? Lenn ci ahlu tasawuf dañuy wax ni xol moom mooy buur, waaye bakkan dafa mel ne jabaru buur bi la, moo koy ruux ci def nangam ak nangam. Bakkan boobu it dafa am ay surga yu koy dimbale, muy àdduna ak seytaane ak bànneex. Yooyu ñooy jàppale bakkan, bakkan ruux buur bi. Boo defee buur bi loolu lépp lu am na buur bi muy xol. Bu ko defee xel lan lay tekki foofu? Xel dafa mel ni conseil technique la. Bu fekkee ne bakkan bi ak bànneex ak adduna ak seytaan yi ruux nañu xol bi ba mu war a def dara, léegi xel mi dina ko étudier, xool ba xam benn mu ne ko defal mbaa mu ne ko bàyyi. Bu Yàlla dogalee mu am tawfeex yi topp xel ca lu baax lañ koy digal, fa leen alhamdu. Bu Yàlla dogalee ñee digal ko lu dul ab safaan, digal ko ab safaan, xel mi bañ loo ko, mu am tawfeex gàntu, loolu mooy tawfeex. Waaye yii noonu leen. Looloo tax alxuraan li muy wax lépp xol lay wax. Xol lay digle ne nañ ko laabal, nañ ko setal, nañ koy fóot. Xol lay digle nañ koy sellal. Xol lay wax ne day tawat, day wér, day dee. Moo tax xol am na ñetti mbir yu koy gaar. Xol dana tawat, xol dana wér, xol dana àgg ci dee. Ñett yooyu dee. Bu mujj bi muy xol bu dee bi, xaj na moom laa jëkk a tudd, ndax bi ma gën a ñor mooy xol bu set bi nga xamante ne day dund, te boobu daanaka mooy moom waxtaan wi. Waaye xol bi dee mooy xolub yéefar. Sunu borom buy tudd yéefar yi, ay way dee la leen tuddee, naka laa tusmi'ul mawta, dañu yonente bi ñee dee ba noppi mënoo wax bañ dégg la. Wala tusmi'u summa du'a, ñi taxit ku tax bu la xasee woon ginnaaw it mënoo koo ba mu dégg. Léegi suñu borom ñu dee la leen tuddee ñoom yéefar yi. Moo tax xol bu dee mooy xol bu yéefar bi nga xamante ne dara ñoratu ko léegi. Bu dee xol bi wér peleg it mooy xolu yonente yi ak siddiixoona yi ak nit ñu baax ñi suñu borom cërale cër boobu. Xol yooyu ñooy dund. Mu mel nag xolu ñetteel bi muy xol bu tawat bi moo ëpp ci doomu aadama yi. Xol boobu moo ëpp ci doomu aadama yi muy tawat. Tawati xol dafa am ay sabab, dafa am lu koy sabab lu baree bare, waaye dinañ ci tudd yennat. Bokk na ci ak réer, bokk na ci liy sabab tawati xol, umpule. Nit ki mën naa bëgg lu baax, waaye bu xamut lu baax, ñàkk xam googu mën na koo indil mu def ci njaaxum loo xam ne di koy indil tawat bi jëm ci xol. Kon ak réer moo ci jëkk. Ba ci des mooy lu mel ne ay fitna dana waral sababu xol. Su fitna nag bu ñu koy wax, Mooy lii xew jamono bi ñu toll, lii xew nga xam ne day mel ni yéefar yi weddi woon Yàlla, suñu borom xam-xam ci kaw nag si lu nangoo sonn. Ndax boo xoolee ni dogalu bi Yàlla la, waaye lu ci ëpp ci nag boo xoolee da nga gis leen ko may mooy dañoo nangoo sonn. Dem nañu ba ndar képp àdduna bi ba nga xam ne yow jullit bi dañuy ubbi benn bunt boo xam ne Yàlla daf ko araamal ci yow, ne la jaaral fii, boo fi nanguwul jaar ñu la ko yàq foo xam jëmoon boo fi doo mën a jaar. Loolu mooy lii xew léegi. Jamono bu ne ñu ngi bind leetar, ñu ngi téléphoné di laaj ndax intérêt bancaire yi mënees na ko jël nangam naa. Man leen intérêt bancaire mooy riba bi Yàlla tum tere. Li am nag mooy dañoo sakk buntu yëpp ba mu des benn bunt boobu, ñun la boo fi jaar doo dund. Bu ko defee nag fitna ngoo fitna jooju bu suñ borom defee nga moytu ko, dana la ubbil beneen bunt. Ndax bi suñ borom di wax wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, dafa am lu tëj. Loolu mooy dañoo tëj bunt yëpp ba mu des benn, te boobu dafa araam, ñun la fii kat bu mën a jaar nga lànk. Yàlla ni boo ragalee Yàlla ba lànk loolu lii ñu la doon def loo ngir topp ma, dinaa la ubbil foo jaar feneen la ko mën a jaar. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Mel ni kon fitna bokk na ci lii indi tawati xol, bokk na ci. Naka noonu topp bànneex, topp bànneex boobu. Naka noonu nit ki sàggane tudd Yàlla, sàggane fàttaliku Yàlla, mën na koo indil tawati xol. Waaw, ndax it ñi ngeen def dajaloo jàng Alxuraan, jàng xasida, fàttaliku Yàlla, lu am solo la. Kooku defutoon fi mu toll mën naa am sax mu dem gis tubaab bi ñuy xëyee ko kon mu jaxasoo ñoom ba jàpp ne ñoo nekk ci dëgg, mu far nekk ci leneen lu kenn xamul. Tawati xol dal ko ba tawati jooju mën naa dem ba rey xol. Naka noonu àndandoo yu baaxul dana indi tawati xol. Àndandoo yu baaxul moo tax nit ki buy ànd na tànn àndandoo yu baax. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni booy ànd na nga ànd ak ku baax, waaye bul ànd ak ku bari lu muy xeemem, bul ànd ak ab dof, bul ànd ak ku manqué, bul ànd ak koo xam ne sax doo dolli ko ci moom am xel, doo ci dolli ko diine. Booy ànd na nga fexe ba ka ngay àndal na nga dolli ko ci moom dara, muy àdduna ba àllaaxira, waaye bul ànd ak koo xam ne ab dof la boo xamante ni doo ci dolli ko dara. Wala tusaahib xumran aw zara. Naka noonu bokk na ci li sabab tawati xol, lekk lu araam, lu mel ni lekk riba ak ger. Loolu mën naa tawatal xol ba xol bi tawat. Danañ ko leeral ci kanam, tawati xol lan mooy lan, am lay mel. Naka noonu bokk na ci li koy sabab lu la neex xool, nga xam ni amoo frontière ci sa xol. Te suñu borom digal jullit yu góor yi ci Alxuraan yi, qul lil mu'minina yaxuddu min absaarihim, ni yonente bi nee leen na ñuy damm seen gis. Wa qul lil mu'minaati, ñeel jullit yu jigéen yi, yaxdudna min absaarihin, dañuy damm seen gis. Léegi nit ki saa bu boyalee ab gisam di xool lu ko neex, mën naa dem ba gis loo xam ne du ko mën a lijjanti te dana ko andi tawati xol. Loolu moom Sëriñ Tuubaa di wax ci naaj ju di wax ni ra'ayta alladi laa kullahu anta xaadirun alayhi wala an baadihi anta saadiru. Ndax boo boyalee sa gis di xool lu neex rek bi, mën ngaa dem ba gis loo xam ne doo ko mën a muñ, genn wàll gis doo ko at. Naka noonu jëw ak rambaaj ak àdduna, jiital àdduna ci mbirum ëllëg, mën naa dem ba sabab tawati xol. Xol bi dee moom laa tuddoon léegi, ma ni mooy xol bi yéefar. Te suñu borom ni innaka laa tusmi'ul mawta wa laa tusmi'u summa du'aa izaa wallaw mudbiriin, ay ñu ay way dee la leen tudde. Mooy xol boo xam ne dara ci ak dund néew ci. Mooy xol boo xam ni la ko ñor lépp mooy bànneexu bakkan. Borom xol boobu nu mu amee bànneexam rek baax, nu mu ko amee rek baax, du xool neex na Yàlla wala naqari na ko. Buy jaamu bànneexam lay jaam, buy bëgg lu mu bëgg bànneexam a tax mu di ko bëgg, lu muy ragal di moytu bànneexam rëcc ko moo tax mu di ko ragal, waaye lépp lu muy def bànneexu bakkanam ci la koy teg. Loolu mooy xol bu dee, comme ni ko yëf yi di tudde. Te ab jullit nag bu moytuwul mën naa dem ba fekk leen foofu, moo tax lu mat di bàyyi xel. Yéefar buy bëgg Yàlla, buy bëgg moom bakkanam tax muy bëgg, buy bañ bakkanam tax muy bañ, buy joxe bakkanam tax muy joxe, buy gàntal bakkanam, lépp bakkanam mooy kilifaam. Xol bi tawat nag ma wax ni mooy xolu lu ëpp ci nit ñi, mooy xol boo xam ni ak dund a ngi ci, waaye dafa am it tawat ci biir. Dund gi mooy bëgg na Yàlla, loolu moo ëpp ci nit ñi. Bëgg Yàlla, bëgg lu baax, fu ñu wootee lu baax nga dem, at caa joxe sa alal, at caa def sa ñaq, at caa sonn.
Waaye nag yeneen a ngi ca pegg ba yoo xamante ni bu ñu ko wootee rek wujju ko rek. Loolu nag moo ëpp ci nit ñi, ñu ëpp ci nit ñi xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an la ñuy tudd. Mooy danañ def lu baax a baax, waaye nag ak njaaxum lu bari dañ ko def. Bu ko defee nag kooku moom xol bu tawat la yor, nañ seet nuñ faje xol boobu ba mu set ba nga xamante ni dana mucc ci yu bare bare bare. Waaye ki nga xamante ni toujours rek bu ñu wootee lu baax mu wujj, bu ñu wootee lu bon mu wujj, kooku xol bu tawat, ndax yëg na ak baax waaye yëg na ak safaan ci biir xol. Yëg na ak bëgg àdduna, yëg na kañaan ci xolam, yëg na ci ak rëy, yëg ci yéem boppam, yëg ci bëgg ak kawe, yëg ci ay yàqu-yàqu yoo xam daal lu ko dal lu ko teg. Bu defee nag xol bu mel noonu moom nga xamante ni bëgg na lu baax, waaye am na yeneen jikko yu nekk ci moom, day mel ni nekk ci diggante ñaari li koy war. Mën naa wujji ki koy Yàlla kese kese ji, mën naa wujji ki àdduna kese kese ji, daa nekk ci ab diggante. Moo tax bu Yàlla dogalee mu faj bu wér, benn xol lay daal doon léegi, muy xol bu baax nekk léegi ak ba dee. Moo tax yonent bi mu demee bay misaal, dafa misaal ne xol yi ñaar lañ. Mu benn hadis boo xam ne Xusayfatu bnu Yamaan moo ko nettali, yoo xam ne yonent bi nee na fitna yi suñu Boroom daf koy won xol yi, daf ko ci exposé fitna par fitna, mu mel ni banti, comme ça mi ngi mel ni banti basan bu mu andi won ko xol bi, bu ci d'accordee ñu tombal ko ko benn tomb bu ñuul. Bu fekkee d'accord ci, xool na ni lii fitna la ndax dëppoo ak li Yàlla bëgg, mu gàntal ko, ñu tombal ko benn tomb bu weex. Fitna yi dañ koy won xol yi. Xol bu ñu ko won, bu ci d'accordee day def benn tache bu ñuul ci xol bi. Bu fekkee ne xol bi xool na gàntal ko li Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, ñu defal ko benn tomb bu weex. Yonent bi dana mujj nag ñaari xol képp am. Xol bu ñuul kukk boo xam ni du xamante lu baax, du xam lu bon, la muy xam daal mooy bànneex bakkan, ak xol boo xam ne day weex tàll, benn fitna du ko lorati bu ba àddina tukki, fitna du ko mën sa. Mu ne ñaari xol yooyu moo am. Xol boobu ñuul nag kukk ba àgg ci dara lu baax lu muy xam lu dëppoo ak bakkanam amul, lu bon it la ci dëppoo bakkanam rek la cee xam. Xol boobu lépp di lënt ci moom, lu baax ak lu bon di lënt ci moom, du xàmmee. Tawat jooju mën naa dem ba mu fekk lu baax sax mu jàpp ni baaxut. Tawat ji mën naa dem ci moom ba àgg ci mu fekk lu bon mu jàpp ni baax. Tawat jooju mën naa dem ci moom ba diggante sunna ak bidaa mu di ko werante. Bu gisee sunna jàpp ni lii bidaa la, bu gisee bidaa jàpp ni lii sunna la. Mën naa dem ba bu gisee dëgg jàpp ne caaxaan la, bu gisee caaxaan jàpp ne dëgg, du xamee ci dara. Xol boobu nag mën naa dem ba àgg ci dee, wala iyaazu billaah. Te loolu mooy xol daal di àgg ci xol yéefar yi. Moo tax tawat yooyu nag di ko xam, di ko jéem a faj suñu kem kàttan, lu ci am solo bala moo àgg ci martaba boo xam ne lu neex tee faj. Waaw, bu ñu bëggee faj nag léegi fan la ñuy jaar? Ku ne xam na ni ndax dama lay wax ni la Alxuraan a nga ne rek, hadiis Yonent bi yaa nga ne, dem na nga faj, ndax loolu mën naa nekk. Ndax Alxuraan bu fekkoon ne ab téere la boo xam ne nit dafa jàng gëstu ay gëstoom ba bind ab téereem rek, ndax man bu ma àggul ci néew boobu danaa mën a dem rek jël ko rek jariñoo ci saa si? Mënti nekk. Xam-xam bii nit kese kese bind ci niveau ba mu àgg, yow ma ca àggul mënoo dem mukk jariñoo téere bi te àggul niveau boobu. Kon Alxuraan ak sunna mooy faj, waaye nag fokk nga dem ci ku ko xam pour mu leeralal la ko ngir nga mën cee faj. Loolu moo waral ñuy soxla borom xam-xam yi ci ñu leeral la Alxuraan li mu jublu wax. Loolu moo waral ñuy soxla seyxul murabbi ngir mu won la nan la ñuy jëfee li ñu la wax. Waaw, lii kii dalay leer ne lii lañu wax, kee leeral la ni ñu koy jëfee. Ndax nit ki mën naa xam ni iñaan baaxut, mën naa xam ni rëy baaxut, mën naa xam ni yéem sa bopp baaxut, mën naa xam ni xeeb nit baaxut. Waaye fan lay jaar nag ba ñàkk ko def? Ndax dana ko yëg ci xolam, fan lay fajoolee? Loolu moo waral seyxul murabbi foofu lay amee njariñ. Moom moo lay xamal ni ñuy dindee ak rëy, moo lay xamal ni ñuy dindee ak kañaan, moo lay jaarale ci yoon woo xamante ni da nga woyofal sa bopp te dootu xeebati kenn ci àdduna. Loolu moo waral ñu soxla borom xam-xam yi ci ñu leeral nu lan mooy Alxuraan, ñu soxla it seyxul murabbi ci ñu wone nan lañ koy jëfe. Waaye nag li tax mu jafe mooy seytaane it da dul bàyyi nit ki ci mu jaar ci yoon. Moo tax toujours Day dox diggante nit ki ak sàkku xam-xam. Sëriñ bi neewoon na bokk na ci pexe seytaane dox gum dox diggante nit ki ak sàkku xam-xam. Saa boo demee ba bëggatoo dégg xam-xam bu baax, jubluwoo koo sàkku, dara ñoratu la ci rek, léegi bu baax seytaane am na ca yoon bu leer. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate day wax ni ku jëm ci Yàlla lu bon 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 ne yéene te jëf kem kàttanam, léegi léegi ndax day gis ñu genni ko. Ku ab xolam bàyyi yéenew yiw, cëram ya ba jëf, kemam ya dem na mu des, seytaane jàpp ko. Moo tax nit ki fu mu toll na yéene lu kem kàttanam tey jéem nag, waaye dem ba wàccandiku nag moo ëpp def. Te seytaane dafa waatoon ci tedd nga Yàlla ni ko fa bimaa aghwaytani la aqudanna lahum siraataka mustaqim, ni ko ginnaaw réeral nga ma nag, danaa fexe ba yoon wu jub wi war a jëm si ci yow may itam danaa fa toog ba kenn du jàll. Moom daf ko waatoon ni léegi yoon wu jub wi nit war a jaar pour jëm ci Yàlla dana fa toog ba kenn du jàll. Ginnaaw bi mu ne ko summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ni ko dinaa leen ñëwee ci kanam, ñëwee leen ci gannaaw, ñëwee leen ci ndijoor, ñëwee leen càmmoñ. Loolu borom xam-xam yi dañuy wax ni ndijoor ak càmmoñ la muy tekki mooy wàllu càmmoñ bi mooy dana la jaarale ci mooy loolu Yàlla, wetu ndijoor bi mooy dana la jaarale ci fekk ngay jaamu Yàlla mu yéem loola sa bopp nga jàpp ni amatoo morom rek. Kon ci ne njoom njoom sax.
Est-ce que
Seytaane li ko gën a ñor ci nit ki mooy ligne bi suñu borom rëdd bu mu fa jaar, bu mu fa taxaw. Suñu borom dafa bëgg nit ki taxaw ci ak digg doom. Seytaane li ko ñor mooy bul taxaw ci ligne boobu, da lay xëcc téye la ak doole pour nga bañ a dem. Boo xëccoo bu mënoo ñàkk dem mu bu ma wax la nga weesu ligne waaye doo fa taxaw. Ak manqué loo ci def.
Est-ce que
Bu ëppalee baax na, bu manqué baax. Kon loolu moom lañ doon wax ci xol bi dee, muy xol bi yëfar bi, xol bi tawat, te mooy ki boole bëgg Yàlla ak bëgg àdduna ak rëy ak keñaan ak yeneen ak yeneen, ak li nga xamante ni mooy liy sabab xol boobu. Bi nu ci gën a ñor nag mooy alxalbu salim, mooy xol bu rafet bi ma waxoon. Te wax ni Sëriñ Fallu ku ko tudd sa xel dem ci xol bu rafet boobu. Kon daanaka moo waxtaan kon moom boobu moo nu tax a jóg. Waaye boobu it moom la nit war di sàkk fu mu toll, xalbun salim, xol bu rafet. Ndax suñu Borom dafa wax ci Alxuraan ni bisa ngi ñëw boo xam ni kenn du mucc, laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bisa ngi ñëw ci kanam boo xam ni alal du fa am njariñ, ay doom du fa amal njariñ kenn ku dul ku indil Yàlla xol bu rafet boobu. Xol bu rafet daal boo ko fa andee jeex na, da nga jariñ. Waaye du alal ak doonte sax yaa ngi ko daan financé ci yoon Yàlla, du ay doom ak doonte ñoo la sa ginnaaw di la ñaanal, bu fekkee yow andi woo xol bu rafet sa diggante Yàlla, léegi nee na njariñ bis boobu dara du fa njariñ. Moo tax kon di dox jëm ci di ko lijjanti, di xool ni ñu koy amee, di xool ñu mucc ci tawati xol yi, moo war a doon liggéey bi sax. Xol bu set bi suñu Borom wax mooy lan? Set ci ngistal, set ci ak rëy, set ci kañaan, set ci bañante, set ci ak naafeq, set ci ak kéefar. Xol bu set ba xàmmee dëgg ak caaxaan. Xol bu set boobu mooy bi nga xam ni ak jaamu Yàlla yépp daf ko jox Yàlla, buy bëgg ak buy bañ ak buy wakkiirloo, buy ragal ak buy sukkandiku, lépp ci Yàlla rek. Xol bu rafet boobu yi ka ko am day nooy, day woyof toy, mokk, toroxlu, sellal lool, amu bëgg Yàlla, ragal ko ak way ci ndigal Yàlla. Boobu xol mooy xol biñ soxla ci nit. Boroom xol boobu jëfam yépp day sell ngir jëm Yàlla. Buy bëgg Yàlla ko tax di bëgg, buy bañ Yàlla ko tax di bañ, buy joxe Yàlla ko tax di joxe, buy gàntu noonu, bu waxee Yàlla ko tax a wax, bu noppee it Yàlla ko tax a noppi. Bépp yëngutu ak bépp tekk bu muy def rek da cee xool Yàlla. Kii ab xolam set dëgg dëgg noonu lay mel. Ndax Yàlla it ñaari jëf a ngi yoo xam ne du nangu jëf ju sell, du nangu jëf ju teguwul ci aw yoon. Aw yoon mooy yoon bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaari jëf yi, jëf bu teguwul ci aw yoon mbaa sellu, Yàlla du ko nangu. Moo Tax na benn borom xam bu wax ni nit ki jëf jum jëf rek danañ ko indi ñaari laaj, laaj ko ko ni ko lu tax nga def ak noo ko defee. Lu tax nga def ko mooy dañuy laaj ba xam ndax léegi dafa am benn intérêt àdduna bu lu làqati, ndax am na intérêt àdduna bu ci lu làqati wala déet, ndax bëgg aw tagg tax mu di ko def, ndax ragal ñu di ko ŋàññi moo tax mu di ko def, ndax dafa am njariñ intérêt bu muy xëcc moo tax mu koy def, ndax dafa am njariñ lor bu mu ko jañ moo tax mu koy def. Jëf ju nit jëf rek danañ ko laaj lu tax nga def ko, yooyu yëpp danañ ko indi laaj. Bu ñu laajee comme Yàlla tax nga def ko, ñun la léegi noo ko defee woon, ndax tegoon na ci aw yoon wala yaa jàppatoon sa yoonu bopp rek bëgg caa jaar ba bëgg koo jaamoo Yàlla rek. Waaw, ndax jamono yonent bi dafa am benn waay bu mu seen mu taxaw ci naaj, mu ne kii nag kii kum doon, ñu ne ko kii de Abu Israil la tudd, dafa neseeroon ni tey day yendoo woor, tey du toog day taxaw, tey du nekk ci ker ci naaj bi, tey du wax ak kenn ci bis bi.
Est-ce que
Xam nga am na lu ci doon ak jaamu Yàlla la des moo ko jëm. Yonent bi nee leen na dem ca ker na toog na wax ak nit ñi te àggale koor gi képp moo jëf. Na dem ca ker na toog na wax ak nit ñi te àggale koor gi, ndax koor gi képp mu ci dëgg li lépp moo kere moo ko jëm. Moo tax dañuy laaj nit ki ba xam li mu def dafa jàpput rek ak jaamu Yàlla ni nii laa koy def, nii laa koy bëgg, wala dëppoo na ak yéen. Mu mel ni yooyu yëpp dajewoon na ci jëmm ji ñuy waxtaane muy Sëriñ Fallu. Jëmm ji yëpp daje na ci muy sellal ak tegu ci aw yoon. Ndax wax nañu ni ak mujjam fu mu toll Alxuraan lay jàng, di wax ni Alxuraan kat moo faj aajo Sëriñ Tuubaa, te la faj aajo Sëriñ Tuubaa faj na aajo ku ne. Waaw. Sellal gi nekkoon ci moom, daan wax ni man seex sax bëgguma, daan wax ni bëgguma seex, li ma bëgg lépp mooy nekk taalibe Sëriñ Tuubaa. Benn intérêt aju ko ci taalibe gi mu doon taalibe Sëriñ Tuubaa. Seex sax nee na bëgg li mu doon, li mu bëgg mooy nekk taalibe Sëriñ Tuubaa. Te loolu mooy dëgg dëgg murid gi Sëriñ Tuubaa woote woon, mooy loolu yi. Loolu it mooy dëgg dëgg ubudiya, li ñuy wax ak jaamu Yàlla bu sell dëgg dëgg noonu lay doon, mooy loo xam ne da nga koy def ngir jëm Yàlla, bu ci ay dara, bëgg jëm Yàlla ci bépp jëf ak bépp wax. Xol bu set bi nekkoon ci moom tarafet. Mas ma dégg benn kaset bu mu wax moom Sëriñ Fallu, lépp lu ma yéene sama bopp rek yéene naa ko bépp jullit. Ginnaaw bi mu ne sax déedéet sax mbindeef yëpp sax li mu yéene sama bopp daal yéene, ndax Sëriñ Tuubaa li mu wax mooy irham jamii'al waraa. Nga ne fa Sëriñ Tuubaa nekkoon ba muy ñaan Yàlla dana Yàlla yërëmal mbindeef yëpp, moom foofu la nekkoon. Ba tax na mu ne mbindeef yëpp li ma yéene sama bopp daal yéene, ndax foofu la Sëriñ Tuubaa nekk, muy irham jamii'al waraa. Mu tabe woon lool moom Sëriñ Fallu, doon ko toroxlu, du rëy rëylu ci kaw kenn. Mbooloo yu bari ñu daan daje ci jotaayam, waaye duñ xam mukk ki mu gën a bëgg, ki mu gën a bëgg. Ku ci ne rek sab cër da nga ko jël bu mat sëkk ci jotaay boobu. Loolu moo waral Yàlla def xoli nit ñi ñëpp bëgg ko, ñoom jamonoonteel ba ci ñi fekkewul jamonoom sax. Damay wax ni dafa mel ni Yàlla daf ko def ci jaww ji moom Sëriñ Fallu. Te it moom du daan wax ni maay xew ba faaw, daa ko daan wax, maay xew ba faaw la daan wax. Te it loolu da ngay nekk ci, damay nekk ci daara ji, moo xam daara yi Xelcom loolu sama daara ji, dégg xale bi naan barke Alxaaji Mamadou Fadal, dégg Sëriñ Fallu taxaw. Loolu xol moo koy def, xol bu rafet, bu leer, bu set wecc, bu baax mooy waral nit ki di dund dund bu tëbbal du jeex, dund bu amutu ab ci xol la ko nit mën a fàggoo. Waaye nit ki bu fekkee ne li ñor la ko ñor mooy li ñor picc yi ak jullikaat yi, te mooy fexe ba tabax. Jullikaat yi dañuy tabax, picc yi ñu ngi tàgg, bu dee toppatoo sa njaboot picc yaa ngi koy def. Waaye dafa am beneen affaire nag, ruu ak xol mooy contacté ak Yàlla. Loolu moo tax nit des fi di dund ba faaw. Bu ñu nee Nooxi, day mel ni Nooxi mi ngi fi di dund te ay junni at la fi jóge ba léegi. Bu ñu nee Ibrahima mi ngi mel ne mi ngi fi ba léegi, ay junni at la fi jóge léegi. Bu ñu nee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kañ la fi jóge? Junni at ak nangam. Loolu dund ko la. Sëriñ Tuubaa ba fii mu toll nit ñi murid yi moom la ñuy dund. Dund ñu sëriñ si fi nekk, Sëriñ Tuubaa la ñuy dund.
Est-ce que
La ko waral mooy ruug Sëriñ Tuubaa ak xol. Sëriñ si fi nekk dunduñ leen. Jëmmi Sëriñ Tuubaa la ruu yi di dund, xol yi di ko dund. Loolu mooy xol bu set wecc ci contact ak Yàlla ba abadan dafi nekk.
Moo tax li mat a lijjanti mooy xol bu set boobu moo te mënta am mukk te du da nga koo fóot, dangaa fóot sa xol, da nga koy fóot fóotal. Suñu borom digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Alxuraan ne ko na nga fóot sa xol. Yaa ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir. Siyaabaka jooju ci bu dee làkku arab la dañu jàpp ni ay yére lay tekki, waaye borom xam-xam yi dañuy wax ni siyaabu xol lay tekki fii, da nga setal sa xol lay tekki. Waaw, laabal xol boobu nag ak setal ko moom tam dafa am ay moyens yu ñuy jaar pour setal xol. La ko fondé bari na nag, la ko fondé te ñëpp dëppoo ci, borom xam tasawuf yëpp ak borom xam-xam yëpp dëppoo ci ni mooy tuub. Nit ki bari lu muy tuub dellu ci Yàlla. Tuub li muy tekki mooy dellu ci Yàlla. Saa boo juumee te doomu aadama yëpp sax ci njuumte lañ dëkk, ndax yonent bi moo wax ne kullu bnu aadama xataa, doomu aadama yëpp ay juumkat lañ. Daan waaye nag wa xayrul xattaa'iina at-tawwaab, ñi gën ci juumkat yi nag mooy ñi dellusiwaat, ñuy tuub. Tuub boobu dañ ko bëgg ci ab jullit mu fonk ko. Bari looy jégalu Yàlla, dañ ko bëgg ci ab jullit mu fonk ko. Dañu bëgg nit ki donte day jekki ba guddi mu yeewu, donte ñaari rakka lay julli sax, ñaan Yàlla sax, muy fàttali ko Yàlla moom. Dañu bëgg nit ki bari lu muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu bokk na ci moyens yi ñuy jaar pour rafet, pour setal ab xol. Naka noonu jàng Alxuraan ak di ko setantal lu mu néew néew. Setantal bu ñu ko waxee, waxuma rek jël jukki 20 Alxuraan jàng, ba ci nga ubbi kaamil bi seet benn aaya nga setantal ko. Moo xam setantal bi benn nga dégg arab mbaa nga seet beneen làkk boobu mën ko traduire ba xam maanaam bi dëgg-dëgg rek. Loolu am na lu muy def ci xol loo xam ne mën naa gën sax nga wàccee woon 20,000 kaamil. Wa aayatun, loolu Sëñ Tuubaa wax ne wa aayatun waahidatun tudubbirat, benn aaya bu ñu setantal xayrun min alfi xatmatin minha xayr, moo gën junni wàccee kaamil yoo xam ne amul setantal. Setantal nag mooy nga dem xool yi tafsir ba, nga xool ba dégg maanaam. Ak nag bari looy fàttaliku Yàlla, loolu bokk na ci li ñuy fóote xol yi. Loolu nag day fondation yi, waaye sëriñ si nga xam ne suñu borom dina def ñuy tarbiye nit di ko defar. Sëriñ Tuubaa mbërum làmb sax masaa ñëw ci moom, diir bu gàtt mu soppi ko. Ka gënoon a jubadi bu masaa ñëw ci Sëriñ Tuubaa jaxasoo moom, diir bu gàtt mu soppi ko. Léegi nag yoon ya ñuy jaar nag ngir defar nit ki day wuute kem ni seenu yëg-yëg ci Yàlla wuute. Ndax Yàlla, damay wax jamono bu ne Yàlla dafa am ñaari melo, dafa am sifatul jalaal ak sifatul jamaal. Jalaal ak jamaal bu ma ko doon misaal, jalaal mooy ñu jël aw yat topp ci sa ginnaaw ñu la jaaral fi. Bu dee jamaal mooy ñu xool li nga gën a bëgg ñu tàllal la ko ñu ñëwal jël. Léegi dafa am ñoo xam ne dañuy wujjee Yàlla ci mu xeemeem lu leen dara, am ñoo xam ne dañ koy wujjee ci mu ragal loolu leen. Léegi nag nit Yàlla yi nañ yëge Yàlla noonu la ñuy tarbiya. Kii ci xupp lay jaar, kële jaar ci xeemeem loola. Mu mel ni Sëriñ Fallu moom façon ci jamaal jooju la jaar, jamaal. Wala sax mën naa ne sax yoonu murit yëpp sax, yoonu murit ci jamaal lañ gën a jaar ci jalaal, te mooy xeemeem lañ gën a doxe ci ragal. Moo tax moom la Sëñ Bay Jaxate waxoon Sëñ Abdu Lahad ba mu ko seetsee ni ko sa bàyyi gën ñëpp ab yar, ndax dalay jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mos yar. Du yëkkati ab yar di teg nit, waaye moo gënu nit ñay teg nitub yar akay jànnee kay yeew aka lor. Mu dellu wax Sëñ Tuubaa ni ko yaa yeewu, yaa yeewu, yaa mën a yeewoo su gor ba dootu fa jóg. Teraanga ngay yeewe as gor pinc pàntangal. Am na ko xam ne teraanga képp nga mën a jaar ak moom pour mu topp si ginnaaw. Ñu néew ñooy ñi nga xamante ne aw yat képp nga mën a jël pour ñu dox. Yoonu Sëriñ Tuubaa nag teraanga jooju ak xaymeem ak bëgg ci lañ jaar. Moo tax ma ne waxuma sax Sëñ Fallu képp, waaye yoonu Sëñ Tuubaa yëpp sax ci jamaal lañ gën a jaar, ci jamaal. Moom la Sëñ Abdoulaye Diakhoumpa daan ko nettali di wax ni dafa am benn waay boo xam ni dafa dem di jaay përëm. Jamono boobu nee na ci jamono yi tubaab yi nekkee Sénégal, moom mu jaay ab tubaab përëm ci ni ko or la. Tubaab bi mu xamee ni lii mu ko jaay përëm la du or, mu porté ko plainte. Ñu woo waa ji.
Waa ji nag bañ ko woo jox ko kayit bi, mu dem Sëñ Fallu ne ko man dañ maa convoqué. Sëñ Fallu ne ko ah loolu nag bañ convoqué la woon. Mu ne ko dama doon jaay përëm ne or la. Mu ne ko bu ko defati, përëm përëm la, or or la. Daal ne ko demal ñu bàyyi la. Waa ji bi mu ñëwee daje fa ak tubaab ba ko porté woon plainte. Commissaire bi ñëw ni tubaab bi léegi loo ci bëgg? Tubaab bi ni ko daf maa jaay përëm ni or la, da nga koy lijjanti. Léegi commissaire bi ubbi tubaab bi, génne ab sëq ci ay përëm, ni gis ngeen lépp ay kaala yoo xam ne problème bii la, problème ay përëm ak or. Léegi nag ñun duñu yàq suñu liggéey bi ci ay përëm ak or. Léegi tubaab bi mer ne ko lii ngeen def da ngeen a ras, daal di mer dem. Waa ji ni commissaire bi ni waa ji demal nga jëndal ma mburu, damaa ko mu jëndee ko mburu, mu ko demal sa. Ba mu génnee nag far dajeeg Sëñ Fallu ci buntu bi rek mu yooxu. Sëñ Fallu ni ko mbaa jàmm? Mu ne ko dañu maa bàyyi. Mu ne ko bu ñu la baa nga dem boo ji, bul yooxu ci këru jàmm. Dafa mel ni nit ñi lu ëpp li leen di gën a xëcc nii taar boobu lay doon jamaal. Ba ci bu leen di yóbbu ci yoon Yàlla na jaar ci ab taar. Dañoo bëgg lu taar. Wax dafa war a taar, jëf dafa war a taar. Taar boobu mooy xëcc nit di ko yóbbu ci Yàlla noo xam ni leneen mënu ko caa yóbbu. Yoonu Sëñ Tuubaa nag ci loolu la ñuy dox, Sëñ Fallu surtout. Ndax li ëpp solo, li Yàlla, li gën a ñor Yàlla rek mooy nit ñi daw jëm ci moom, fa firru ilallah. Kii daw jëm ci nag, bu fekkee dafa xeymam daw ñëw baax na, bu fekkee dafa am lu mu ragal ba daw ñëw baax na, waaye ñëw bi rek ci am solo. Mat nag suñu Borom moo ko jagoo mat, waaye li ñu soxla ci nit ki mooy muy góorgóorlu di dox jëm ci ak mat fu mu toll. Bu ko defee fu mu ci toll rek baax na. Sëñ Saliou daan wax ni, daan wax dongo yi ni leen Sëñ Tuubaa bu kenn du ma ko roy, bu kenn ni mënee suta sëñ bi li muy def kenn mënu ko, kon du ma ko jéem a roy. Boo ko royee, boo àggul ci moom it da nga raw sa maas. Kon jamono bu ne dinañ góorgóorlu. Waaw, nit ki ak mat laa ne Yàllaa ko jagoo, waaye nag na ngay dox jëm ci ak mat la ci am bari. Bu ko defee nag jëflante bu rafet boobu, jëflante bu rafet moo ëpp doole sax jaamu Yàlla yu bari yi dul jëflante. Jaamu Yàlla yu bari yu dul jëflante mooy julli yu bari, koor yu bari ak sikar su bari. La ko ëpp doole mooy jëflante bu rafet. Moo gën a, moom la yonente bi gën a woote. Lee dafa doon ay fondation yu ñuy fondé rek, waaye dañ soxla lépp ay jikko lay doon. Moo tax Omar bin Xattaab benn bis am ku ñëw, ñaar ñu ñëw di kalaamante, mu laaj benn waay bi ne ko yow kuy sa seere? Mu ne ko diw mën na maa seere. Mu ne ko dama woo ko mu ñëw. Ñu woo waa ji mu ñëw, mu ne ko yaa ko seere? Mu ne ko waaw. Mu ne ko da nga koo xam, da ngaa dëkk ak moom ci genn kër? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko da ngeen a doon ay dëkkandoo yoo xamante ni saa buy xëy nga gis ko, buy gont nga gis ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko da ngeen a mas a ànd ab tukki? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax jëflante ngeen ci wàllu alal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yow xam da nga ko gis ci jàkka ji rek muy sëgg si ak ubbi kaay ni jàng. Mu ne ko waaw. Xamoo ko, demal sa. Mu ne waaye demal nga wut, nga wool ma ku la xam, kii xamul la yow. Ka la xam mooy kii jëflante ak yow, dëkk ak yow, mbaa mu ànd ak yow ab tukki, mbaa mu seq ak yow alal. Boo ci jëfee jëfiinu jullit, kooku mën laa seere fu mu. Waaye li fekk loolu amul nag, gis nit muy jàng Alxuraan, gis nit muy jullee ko war, gis muy sëgg ak siggi, jërul nga koy seere bi ndax wóor. Te nit ñi ñëpp it koo gis muy dox rek am na lu ko tax a jóg. Benn dafa am lu mu xeebam di ko wuti, mbaa am lu mu ragal di ko daw. Waaye kenn duxul rek ci saro, wala boog kay dox ci saro am na lu mu def. Kon li ñu soxla mooy jamono bu ne sellal li ngay def, jëf ju ne nga sellal ko, ndax bu sellu Yàlla du ko nangu. Innamal a'maalu binniyaat, ñoo ko waxoon bu njëkk. Sëñ Fall daal wax ne ñëpp ay murid lañ, daal wax ne ñëpp ay murid lañ, ndax suñu Borom li mu wax mooy minkum wa minkum. Dañ ne minkum man yuriidu dunya, am na murid boo xam ne adduna képp ko tax jóg. Tubaab bi ay murid lañ, waaye duñ bëgg adduna lañ tax. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu l-aaxira. Sëñ Fall daal wax ne ñëpp ay murid lañ. Muriidu dunya nag moo fi nekk ak muriidu l-aaxira. Minkum wa minkum la suñu Borom. Te jikko rek ma si defar ak rafetal aw wuti ak doxin, ndax suñu Borom li muy def, def na ko ba noppi. Am na benn xadis boo xam ni Zayd ibnu Saabit moo ko nettali, wax ne Yonent bi nee na: man kaana hammuhu dunya farraqa Allahu amrahu Wa ja'ala faqrahu bayna aynayhi wa lam ya'tihi mina dunya illa ma kataba lahu. Koo xam ni dangaa fab sa itte jëpp muy àdduna, suñu borom day tasaare sa mbir fu ne nga laaxa ci ko fa, mu def sa ñàkk yi mu nekk ci sa kanam foo toll di tiit, tey du tax nga am ci àdduna lu dul li Yàlla bindal nga ko. Man kaana hammuhul aaxira, koo xam ne nag itteem dafa def ëllëg muy itteem, jamaa Allahu shamlahu wa jaxala ghinaahu fi qalbihi wa atat dunya wa hiya raaxima. Képp ku def ëllëg muy itteem, suñu borom dana dajale léppam, dajale ay mbiram, defit ak doyloo mu nekk ci xolam, te it àdduna dina forcé wu ñëwal, àdduna day forcé wu dikkal ko. Sëriñ Tuubaa nag dafa wax ne rafaani raafiu fawqa al-kurama bila iftixaarin bi munan lam tarim. Yàlla yëkkati na ma, moom miy yëkkatee teg ma ci kaw way tedd yi, ci lu nag ma koy ndamoo, ànd ak mébét yi ma daan mébét yëpp ma am ko te dakk ba ko. Dañ wax ne yuhibbuni li wajhi rabbi al muid bi gayri buxdin abadan kullu said. Képp ku texe rek da nga ma bëgg ngir jëm Yàlla te doo ma bañ mukk. Ku texe rek Yàlla na def nga bëgg ma te doo ma bañ mukk. Dañ wax ne takrimu rabbil alamina karrama kulliyati fa sirtu faxral karama. Teraanga yi suñu borom teral na sama lépp ba dama mujj doon ndamul way tedd. Dañ wax nafa ani naafiu nafa an jazaba li xalba kulli faisin fan jazaba. Yàlla miy jariñu jariñ na ma jariñ loo xam ni xëccal na ma xolu képp ku texe. Mu mel ni njariñu boobu mu jariñu moom Sëriñ Tuubaa, Yàlla yëkkati ko teg ko ci kaw lépp. Mag ñi ko jëkkoon a topp te xamoon la tax ñu ko topp yëpp, ku ne ci ñoom njariñ loolu tibb nga ca lu la doy sax. Waaw, Sëñ Bay Jaxate wax na ne li ma doon wut lépp am naa ko ba am lu ma wututoon: wérug yaram, gudd fan, njël, barke, àjjana, ndam laa daa dagaa naka gisit Yàlla waxtu wu jot mu jox ma yooyu yële yëpp ak boppam ak ngërëmam, ma jox ko cant bu genn cant du mën a jot. Lu jot nga jot ca, te kat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca, bàyyi kër kër ji moo du la jot. Daal ni muñal te bul jàmbatu coonoo ko xul di taw, ku am li ngay wut sa waamee coono yëpp sa nit ki toujours nay wut lu baax te góorgóorlu ci te bañ yàqal li ngay wut, boo ko xasee am lépp dana leer. Waaye nag jariñu googu yi ci Sëriñ Tuubaa ndax dafa yam rek ci am ay alal, am ay kër, am ay nangam nangam, ay biens yi àdduna rek, ndax ci la yam, ndax loolu ko taxoon a jóg sax? Ma ne déedéet, Sëriñ Tuubaa daan wax ni kër gi Yàlla, kër gi Yàlla, ku ko yóbbu yóbbu nga lépp, ku ko fi bàyyi yóbbu woo dara. Moom benn affaire moo ko ñoroon, mooy yaru murit, melokaan, jikko ji, kër gi yar bi, ku ko yóbbu yóbbu nga lépp, ku ko fi bàyyi yóbbu woo dara. Yar bi nag du dara lu weesu ay teggin, mooy melokaan, jikko yu rafet. Muy wax ne at-turuqul muusilatu ilallaahi taala, yoon yi eggale nit ñi ci Yàlla toll na ni nooy mbindeef yi, waaye bi ci gën a jege Yàlla nag mooy ay teggin, mooy ay yar. Daal ni tasawuf ba tasawuf jeex ab yar. Moo tax ay murit yu toog naan ñee dañoo war a jébbalu, tax defuñu lii, tax sëñ bi, bi sëñ bi ubbee bunt bi ñu daw, mun leen dikk leen, ñu ñëw, mun leen ndax xam ñooñu ngeen di wax de seenu yaafus bawu leen, yéen ñii ñëw it seenu ngóor a andiwu leen. Waaye mbir mi da di kañ woo mu ñëw ak kañ woote ak seegul ak kañ woowut. Kañ woo ñëw na, kañ woote ak seegul loo ci wax juum, kañ woowut mu woo. Bëggutoon sax ngay toog naan kii na jébbalu, kii na bàyyi na, déedéet. Da ngay wane aw yoon ci jëf, ci jikko ji rek. Kon jikko dañuy jàngale diine, moom dañuy jàngale yoon suñu Tuubaa. Mooy li gën ci duñu saxaaba yi sax, fu ñu àggal diine rek seen jikko moo fa àggale, waaye du ay wax. Te ku ne xam ne nit ki lu mu amul du ko mën a joxe. Fokk kon nit ki day jiital mel melokaan bu rafet ba noppi door a wootee ci melokaan woowu pour nit ñi mel melokaan woowu. Abu Hanifa dañu wax dafa am 40 at yoo xam ni day fanaane naafila, waaye buy fanaane naafila nag am na benn wuude ab awkat la ñuy wax boo xam ne daan def saa bu xëyee ba wàcc guddi gi moom day naan lu màndi, di fanaane woy, di woy naan adaauni wa ayu fatan wa ayya fatan adaau, sànq nañ ma de, waaye sànq nañu nit ku baax, Li yawmi karihatin wa sidaadi sar. Sànq nañ nit ku baax ci bisu xeex, bisu guerre. Moom loolu lay fanaanee booy bi. Abu Hanifa am benn xëy, am genn guddi dégg ko, genn guddi dégg ko, mu ne ah, man waaye sama dëkkandoo bi daan woy fii déggatuma ko. Te yonente bi dénkoon nañu dëkkandoo, sàmmloo woon nañu ko ba àgg ci ne Jibril dénk na ma dëkkandoo ba mu jàpp sax ne dëkkandoo daa war a doon. Léegi sàmm googu wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu xëy laajte ni sama dëkkandoo bi ma dénk anam, ñu ne ko kooku police ko ramasse bi moo ngi yóbbu, moo ngi tëj kaso. Sàmm gi mu jubloo sàmm ak dëkkandoo, mu jóg dem seeti kilifa bi. Bañ ko ne Abu Hanifa moo la soxla, gëmewu ko, dañ leen fexe leen ba li mu war bu mu ko wàcc mukk te dana ko ñëw ci sama tab. Ñu andi Abu Hanifa ba mu ñëw ba la mu war dëgg tappi buur bi, buur bi wàcc toog moom suuf, laaj ko lu doon sa itte, mu leeral ko. Ba mu ko ko leeralee, buur bi ne ko guddi googu ak tey bu ñu fi jàpp nañu bàyyi. Ñu bàyyi ñëpp, andi waaje ba ci Abu Hanifa, ñu ne ko kii moo leen tinu moo tax ñu bàyyi la, bàyyi waale mboolem ku ñu jàppoon. Abu Hanifa ànd ak moom ba ci kër ga, mu ne ko mbaa sànku ma la, ndax allahu ne jëm naa la, mu ne ko mbaa moom sànku ma la, mu ne déedéet, wallaay sànku ma matal na sëkk. Ba kooku foofu la doxi tuub ba dugg ci diine ji, bàyyi la naan def. Kon jikko lim mën a def ci woo nit ci def loo ko dara mbaa nga bàyyi loo ko dara, leneen mënu ko. Yoonu Sëriñ Tuubaa lépp nag jikko rek. Yonente bi mi ngi nekk bi ci xadis bu wér, benn buur boo xam ne dafa amoon ab njabarkat bu koy njabaral. Njabarkat bi mu demee ba màgget ne buur bi yebalal ma gone gu ma jàngal njabar bi ndax màgget naa. Mu yebalal ko ab xale, xale ba di jàng si njabar bi, waaye ci biir yoon bi muy jaar di jàng njabar bi mu romb benn yahud boo xam ne daan wax ci mbirum Yàlla. Xale bi déglu wax jooju mu dugg ko lool, mu gën ko dugg ci lee ko njabarkat bi wax. Mu mujj saa bu ñëwee rek foofu lay tag, dafa tag, dafa tag ba bu àggee ci njabarkat bi, njabarkat daf koy dóor ni ko lu tax nga yeex a ñëw. Bu demee seen kër ñu dóor ko ni ko lu tax yeex a ñëw. Ba mu ko jàmbatee yahud bi, yahud bi ni ko boo demee ci njabarkat bi bu la laajee lu la tax a yeex a ñëw, nee ko suñu waa kër ñoom ñu ma téye. Boo demee seen kër bu ñu la naree duma ci ni la lu tax a yeex a ñëw, nee leen njabarkat baa ma téye. Mu nekk diggante di jàng mbirum Yàlla, di ko jàng, di ko jàng ba àgg ci benn bis mu ñëw fekk mbooloo mu taxaw, am lu mel ni aw rab mu leen gàllankoor ci yoon bi. Mu jël aw xeer ni maa ngi nattu nag ba xam lii njabarkat bi jàngale ak lii yahud bi jàng bu ci gën a wér. Bu fekkee daal lii ma yahud bi jàng mi mbirum Yàlla moo gën a wér, léegi Yàlla na nga musal ñii ci lii leen lii ñu ragal, daal ko koy sànni, mu daal di dee. Nit ñëpp fàq ni xale bi xale bi. Ñu ñëw di ko ñaan loo, suñu borom defal ko ak fàttu ko lépp lu ñaan ko. Ba ak gumba bu daan toog ci wetu buur bi dégg ne xale bi lu mu ñaan mu am, mu ñëw dajale ak jur gu bari, alal ju bari, ni ko alal ji boo ma fajee yaa ko moom. Xale bi ni ko fajuma, Yàlla mu faj. Boo gëmee ma ñaanal Yàlla mu wér. Ba mu gëmee, nangoo gëm, mu ñaan Yàlla mu wér di gis. Ba muy gis dafa delluwaat ba ci wetu fa mu daan toog ci wetu buur bi, mu continué dafa toog. Buur bi jékki xool ko, ah, da ngay gis léegi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ku la faj? Mu ne ko Yàlla sama borom. Buur bi ne ko da nga am benn borom bu dul man? Mu ne ko Yàlla mooy sama borom, sama borom. Buur bi jàpp ko, ñu di ko mbugal, di ko sonal, di ko sonal ba mu wax ne xale bi moo ko jàngal. Ñu jëli xale bi. Àgg na ci moom gumba boobu, ñu teg ab si ci bopp bi, ni ko da ngay wedd Yàlla mbaa ñu xar la. Mu lànk ngir ngëmam gu dëggu ci xolam, ñu xar ko ba mu def ñaari gaal. Xale ba ñu dem jëli ko andi ko ci buur bi. Buur bi ne ko ah, yow léegi àgg nga ci sa njabar, àgg na ci ngay faj ku gumba bi yëpp. Mu ne ko man fajuma kenn, Yàlla mooy faj. Mu ne ko Yàlla man da nga am benn Yàlla bu dul man? Mu ne ko Yàlla. Mu ne yow doo Yàlla, Yàlla mooy. Mu jàpp xale bi. Noonu lañu jàppe xale bi, di ko sonal ba àgg ci léegi mu buur bi dañ leen léegi xale bi dañ ko jël yóbbu ko ba ci digg géej gi. Bu nangoo dëpp bàyyi li mu nekkoon baax na, bu ko nangul ngeen tàbbal ko ci géej gi. Ba ñu ànd ak moom dugg ci biir géej gi ba xuus ba ci digg ba, mu ñaan Yàlla ne allahumma kfinihim bima shi'ta, Yàlla, Yàlla na nga ma leen fegal ci nu la soobee. Gaal gi xar, ñoom ñëpp ñu dee, moom mu jàpp benn dénk bu génn. Bi mu génnee, au lieu mu daw, dafa ñëw ba ci wetu buur mu taxaw. Buur bi ne ko noo def? Mu ne ko Yàlla musal na ma ci ñoom.
Mu meraat daal di koy jëlati boole ko ñeneen ñi leen dem leen ba ci doj sànga doj bu kawe, bu nangoo dëpp fekk si nit ñi ci li nekk baax na, bu ko nangu ñëw xalab ko mu daal. Bu demee ba ci kaw doj ba mu ñaan Yàlla te ni Yàlla allahumma kfinihim bimaa shi'ta, Yàlla Yàlla nag ma leen fegal ci ni mu la soppee. Dañoo xar ñun ñëpp ñu àgg, moom mu ñëwaat ba ci wetu buur. Buur ne ko noo def? Mu ne ko Yàlla musal na ma ñëpp. Ba mu jaaxlee xale bi ne ko nen képp mu mën a def pour rey ma bu fekkee moo bëgg. Mu ne ko waaw, mu ne ko da ngay dajale mbooloo mépp ci béréb, benn béréb yaatu, jël benn fett, benn bantu fett ci sama fett yii, teg ko ci sama xale gii. Bu ñu nee bismillahi rabbil xulaami daal, bu ñu ma fettee dinañ mën a rey, waaye bu dul loolu duñ mën a rey. Mu ne nañ def loolu, buur bi ko nañ def li wax, ñu dajale mbooloo mépp bañ daje, ñu jël benn bantu fett daal di ni bismillahi rabbil xulaami, bañ ko fettee xale bi daal def ni faatu. Mbooloo moo fa nekkoon ñëpp ne amanna bi rabbil xulaami, gëm nañ ne borom ngóor si mooy dëkk. Ba ñëwee ca buur bi, ñu ne buur bi la nga doon moytu lu ko ëpp dal na la, mu ne ah, ñu ne ko ñëpp gëm nañ. Léegi xale bi loolu la jublu. La jublu woon mooy léegi nañ mbooloo moom bon day dee safara. Noonu lañ jëlee mbooloo moom gas ngaare def ci matt, di leen ci tàbbal kenn par kenn ba àgg ci jenn jigéen di ñëw yor xale bu tuuti. Ba mu tiitee nar a arrière, xale ba ne ko demal, yaa nekk ci dëgg, mu ànd xale bi ci. Dañuy wax ni moom la suñu borom di junj ci aaya bi ñuy wax ci suuratul Buruuj, di wax ne qutila ashaabul uxduud annaari zaatil waquud iz hum alayha qu'uud wa hum ala ma yaf'aluuna bil mu'miniina shuhuud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi. Waaye ma jublu wax rek ni nit ki lu mu amul du ko joxe, ci ay jikkoom nga jàngale. Ñaareel bi fokk mu jaral la li ngay def, fokk mu jaral la mu dara doo mën a dal, waaye dara mën ci dox ci ak neen. Bu yàggutoo rek maa ngi yër benn xale bu américain, xale bu jigéen bu nekk ci université bu nekk ci biir Amérique. Yàlla def islam ci xol bi mu gëm ko, mel ni melokaanu diine, ndax day muur di def lépp ni, waaye am benn jàngalekat boo xam ne daf koo bañ, daa bañ diine ji ba àgg ci mënu koo sax muñ. Bu ñëwee rek, bu ko gisee rek xol bi fut bi muy wax ci diine lu ko neex, xale bi ni jàll fas yéene du ko tuusi ci dara bi. Ba nee na dafa mujj di ko manqué ay points yi mu war a am ci kaw bañ ko bañ diine. Xale bi yóbbu dem ci direction bi ni leen kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi mu war a am sax dafa ma ko xeeb. Ñu woo jàngalekat boobu, woo jàngalekat yëpp ñu teew, ñu woo xale bi, xale bi ñëw, ñu laaj ko, mu ne waaw, parce que dafa bañ sama diine ba ci sax point yi mu war a am dafa ma ko xeeb. Léegi ñu laaj waaja, waaja ba muy wax rek daal di feeñ, daal di lu ne mu wax ko diine rek, wane daal mbañ gi daal, mbañal gi daal di feeñ. Xale bi wax ne may itam bi ma duggul ci diine nii laa meloon, bi ma duggee ci diine lii la ma jëriñ. Bi muy wax di leeral, jàngalekat yëpp di ko déglu, may ko itte, kii moom dafa mer daal di gedd. Xale bi génnee ay kayit yu mu bind, wane ne lii laa, nii laa meloon, lii la diine def si man. Léegi jox leen kayit yooyu, bañ ko jàngee, bañ xëyee ñeenti jàngalekat tuub. Nga xam ne kon pas-pas rek mooy jàll lépp, pas-pas nit ki mooy jàll lépp. Am na benn mel mag bu daan ànd ak sëñ Modou Gelongal di tukki, nee na dañoo dem Saloum. Sëñ Modou ba mu njëkkee tukki Saloum dafa ne wàcc ci benn dëkk. Mag ñi noonu lañ daan tukkee, dañuy wàcc ci dëkk bi rek, wàcc ci garab bu nekk ci penc bi noonu, am koo fa romb, nuyoo ak moom, ne ko ana foo jëm? Mu ne ko dama doon doxantu rek. Mu ne ko fii da nga fee xam kenn? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko foofu yi wàcc? Mu ne ko fenn. Mu ne ko tegaa ñoom dem kër? Mu ne ko bismillah. Waaye ñoom moom lañ daan nattee mbirum Sëñ Tuubaa rek, dañuy génn rek dem tukki, bu ñu demee ca penc ma la ñuy dem. Kon kooku leen ku la jëkk jël rek nga xam Yàlla la boole moom. Léegi mu dem di dal kër waaye dafa dal, dafa dal, dafa dal ba mbooloo jébbalu fi ci moom ci dëkk bi. Waaye nag lu tax nag mu bàyyi lan def mu dafa dal ba góor gi nee na ma benn bis dañoo ànd si moom bu ñëwee fekk góor gi génn, mu doon néeg bu ñàng nag, néegu Saalum Saalum rek, ndax léegi nee na léegi kër yi ñu ngi ñuul kukk, bari ay lënt lënt ak taalu gi ñu daan jaaroo yi nekk ci róom bi, dóom bi bari lool. Nee na ñun ñoo ñëw dindi dóom bi, jël suñu mbubb fomp per yi ba mu set, ñu lalal sëñ bi ci lal bi mu toog, ñu génn di bëris nag neefere xar yi ci biti. Ñu ko bërisee ba mu set, ñu toog di jëw sëñ bi ne waaw sëñ moom li fi am ci teel bi sax muy dal fii ci kër gi. Sëñ bi ni leen kaay leen ma wax leen, ñu ñëw mun leen man de ka ma amoon démb ak ñàkk du ma tàggale moom tey, ki ma amul woon démb yi ak am-am du ma booleeg moom. Mu mel ni mag ñi dañu daan dund ñoom leneen la lu dul kii am na ma jaxasoo moom, kii ñàkk na ma tàggale, Yàlla lañu daan dund.
Ba góor gi ñëwee dañu ko wóor na ma ne kóllëre képp ma la bàyyi si sama diggante, waaye man amul leen lu ma la fajee loolu bis nga jëmal naa sax. Nga xam ni kon ci jikko ju rafet la jaar ak moom ba woo. Imaam Xasal day wax ni xol dafa am ñaari bunt. Bii bunt dafa ubbi ko ci aalamul shahada, bii ubbi ko ci aalamul xayb. Mooy bii xol bii bunt bi ci mbirum àdduna képp lay xool, xol bee bunt bi di xool ci mbirum Yàlla képp. Booy defee nag mooy xol yi ñu doon wax léegi, ku ci Yàlla dogal nga dem ba sa xol gën a jeng jëm ci mbirum Yàlla, booy lijjanti àdduna sax àdduna bi day dem ci Yàlla. Moo tax jamono bu ne war nañuy gëstu suñu bopp, laaj suñu bopp ba xam lan moo tax ñuy topp Sëriñ Tuubaa, ndax àdduna tax ñu ko topp, ndax lu tax ñu ko topp, war nañu ko lijjanti jamono. Ndax Sëriñ Tuubaa wóotewul lu dul dundug ruux, te loolu ay tegtal yu bari lañ ci am, ndax nekk naa ko ay yoon ni Sëriñ Bassirou day wax ni Cheikh Ibrahima wax ni ko bu may jëblu ci sa baay dama ko ne man de dama bëggoon sëriñ bu mat sëriñ bu ma mën a eggale ci Yàlla. Sëriñ boobu ma bëgg ak jikko yi ma soxla ci moom, su ma ko gisul woon lu weesu gis ak bàmmeel ñu ne sëriñ boobu moo nekk fii, li ma bëgg ci moom sama pas-pas mënu ma ko. Nee na sëriñ bi ne ko man de su ma gisutoon ci yonente bi dara lu bokk ci moom lu dul ne asamaan si ko daan tiim ci suuf si daan dox, li ma bëgg ci moom sama pas-pas mën na ma ko. Ba mu ko ne aca mu ne ko aca, Sëriñ Tuubaa ne kon nag da ngay jaayante ak man ci topp sama ndigal, bàyyi samay tere ak bañ maa soxlaal wenn fepp pepp ci àdduna, waxuma la kër waa kër. Nee na Seex ci loolu la jaayante Sëriñ Tuubaa. Diir bu gàtt mu am la mu bëggoon ba àdduna ni kër kër ni këpp ci kaw, ba mel ni moo ko taxoon a jóg, fekk mosu ko xel mosu ko gont. Kon Yàlla mooy li lijjanti ko lijjanti waale àdduna, waaye kenn du lijjanti Yàlla, yéen lijjanti àdduna lijjanti waale ci Yàlla mënta nekk. Yàlla la ñuy lijjanti, bu lijjanti ko àdduna lijjanti ko waale. Loolu yi mooy li mu waxoon Lat Joor. Lat Joor ba mu jaaxlee ba ñëw ci sëriñ bi ni ko man de damaa jaaxle ndax sama mbokk dañ maa war, tubaab yi gàllankoor ma, xamu nu may def. Léegi ndax damaa war a dem ba ci bitti ma wuti fa mbooloo xeex ak ñoom wala nan laay def daal? Yow daal yaa ma doy ci loo ma conseillé rek dinaa ko jàpp. Sëriñ bi ne ko man nag li ma lay conseillé moom, àdduna bu la wanee gannaaw nga wan ko gannaaw ni mu la wanee gannaaw, te na nga xam ne nguur googu ngay wax ak gàngoor gaag mbokk yaag lépp àdduna képp da nga koy wan gannaaw. Te mën naa laa warlu ne boo bàyyee lépp ñëw def ni sa bopp nii, jébbalu jaamu Yàlla, da nga am lu gën li nga doon. Lat Joor ne ko nag li nga wax nii gëm naa ko, xam naa dëgg la, waaye nag may itam fii ma toll nii ni yel ba li àdduna rek daal di dem rek dëpp ci àdduna loolu moom. Daal di ko waaye nag naa la war lu may itam bis ni ki tey dootuma sàkk ci yow lenn lu may jëriñ ëllëg sama bàmmeel. Daal ni ko naa bëgg jox ma ak ñaan gu may jàng, jox ma sa mbubu bopp. Bokk ko sëñ bi joxee diir bu gàtt la am ñu rey. Waaye pour wan la rek ni sëñ moom fenn la woote muy Yàlla, muy Yàlla. Ba ci buuru àddina bu ñëwee da ngay bàyyi àdduna ci. Kon yoonu murit li ko fondé mooy jaamu Yàlla bu set wecc, bu sukkandiku ci xëcc ay njëriñ mbaa jëñ ay lor, waaye màggal Yàlla. Li Sëriñ Tuubaa wax ni walam azal a'buduhu ta'zima, musuma dañ di ko jaam waaye nag màggal ko rek tax ma ko. Te boobu mooy martaba bi gën a kawe ci martaba yi jaamu Yàlla yi. Am na benn doomu sëtu Seex Saadibu bu ma dajeel ca Gànnaar, mu ne ma Sëriñ Seex Saadibu daan wax ni Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla may mayu ma ko, mayu ma sama bopp. Mu ne Seex Saadibu la moom mu nekk li ma ni Seex Saadibu mas naa dugg xalwatu, gis mbooloo mi yëngatu, ñi yëngatu ngir cërub àdduna ak ñi yëngatu ngir ab cër feneen ëllëg. Ba am benn jëmm bu leen romb jàll, mu ne kii kan la moom? Ñu ne ko kii Xaadimu Rasuul la. Mu ne moom lu muy sàkk? Ñu ne ko maqaamatu ubudiyya lay sàkk, day jaamu Yàlla ngir Yàlla nangul ko ak njaamu, waaye soppiwul dara. Ba mu xëyee mu bind bataaxal Sëriñ Tuubaa, yónni doomam bi ñuy wax Mahfu, ni ko maqaam mi nga doon sàkk ci sa borom, xamal nañ ma ni ma am nga ko, ma di la ci bégal. Waaye nee na bi doom jooju demee, dafa juyee bataaxal bi jóge ci Sëriñ Tuubaa te yëgoo ko. Sëriñ bi di ko xamal ni ko dafa am maqaam mu ma doon sàkk ci sama borom, mu xamal ma ni ma am naa ko, ma di la ko ci dëgg-dëgg ubudiyya. Cheikh Abdou Wahab Ash-Sha'rani day wax ni damaa toog benn bis di xalaat wala yi may yi am ba xeeb li ma nekk lépp ma xeeb. Ma dégg genn kàddu gu wax ak man ni ma yaa yow Abdul Wahab, na nga xam ne buñ la mayoon lépp luñ mas a may nitu Yàlla, defal la kasfu ba bépp gàncax goo gis xam fa mu jógee, fa mu jëm ak la muy jëriñ, bépp mala boo gis xam la muy fa mu jógee ak fa mu jëm ak la muy jëriñ, du tax nga tekki dara fi man te dangaa dëggal maqaamul ubudiyya.
Ne nag ci laa jóge di gëstu lan mooy maqaama ubudiyya. Ndekete maqaama ubudiyya di jaamu Yàlla ngir bëgg benn martaba sax dàqoon dinaa maqaama ubudiyya. Waxuma ne ngay jaamu Yàlla ngir dara àdduna, waaye martaba yi awliyaa yi benn différence di jaamu Yàlla ngir am martaba sangam boobu sax dàqoon na ak maqaama ubudiyya. Mu ne ko nag boo jaamoo Yàlla ba gépp kas boo mos a wali def loolu ma defal la ko, lu tax nga tekki fi man dara te da nga dëggal maqaam bi ma wax maqaama la ubudiyya. Mu jóg di ci gëstu ba tari si ab téere bu ko am na benn waay bu nekk ñëw ci benn sëriñ ni ko damaa bëgg nga jox ma kiimiyaaw saada. Kiimiyaaw saada mooy sirru boo xam ne su ma ko jëfandikoo lu ma bëgg ci àddina dama ko am. Sëñ bi ko waaw dinaa la ko jox, waaye nag ci sart saa boo xëyee na nga ma jël daal. Mu ne ko waaw, mu ne ko saa boo tojlee na nga jàpp, te saa boo jàppee na nga julli ñaar rakk. Mu ne ko loolu ngay def tarbiya wu ci boppam ma lay jox ma xam ma lay jox sirru boobu. Mu di ko def, di ko def, di ko def, di ko def, di ko def ba benn bis mu fab baal bi dugal ko ci teen bi, mu génn fees dell ak xaalis wurus. Mu ñëw ne sëñ bi damaa dugal rek far muy xaalis wurus. Mu ne ko demal yaa moom. Mu ne ko waaye li ma yëg saa bopp mooy fi mu toll soxla ma dara, soxla ma dara. Sëñ bi ne ko bis ni ki tey sa lépp kii Yàlla saxaat la, saa ba dem Yàlla fees sa xol dell, léegi àdduna mooy topp si ginnaaw waaye du topp ci ginnaaw. Waaye nag loolu lépp nag fokk nit ki ak xam lay jiital doo ko mën a egg ci li muy wut. Te it yoon bu mu doon nag ko ko sóobu buy àgg yi feneen lay àgg, waaye du àgg fa mu jëm. Yoon bu mu doon foo jëm fu ne rek na nga sóobu yoon fa jëm. Te Sëriñ Tuubaa li ko gënoon ñor ci ab taalibeem mooy def ko ab sang. Taalib bi yëpp ay sang la leen bëggoon. Loolu moo waral wax ji muy wax ak taalibe yëpp mooy fexe ba set ci yee, fexe ba takkaayoo yi rasaayil yi, mu fexe ba set ci yee, fexe ba takkaayoo yi. Loolu yi mu daan def moom lay digal bépp taalibe. Mooy kon li ko ñoroon ci nit ñi mooy ñu doon ay sang. Rasaayil yi dafa am yu feeñ ak yu nëbb. Yi ca feeñ mooy lu mel ni jëw ak fen ak rambaaj ak yu ne dem. Yu nëbb yi mooy lu mel ni naafeq ak njësal ak kañaan ak yéem sa bopp. Yooyu yëpp ne sëñ bi da koy faral di tudd lool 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 ngir bëgg nit ki takkaayoo ngëneel yi ak rekki ku ca yee. Boo defee nag booy takkaayoo ngëneel yi la ci jëkk mooy ngay tuub ak muñ ak sant ak dëddu àdduna. Suñ may jaax nee na muñ ak cant gën lépp loo mën def. Na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko. Na ngay sant xéewal di muñ jépp lor ngirum gaa yi Yàllaa ngi ñuy soobu. Amaanaa nga gis gaa yi ñuy reeka bépp di sooxaale ay lor yu dul teg. Dañuy dox dina bokk nag yu tawat te koo gis ci ñoom mus cagar doy na ko. Lu dul doy du doy nag, te luy doy di doy murit mbubb daal ak tubéy doy na moom foofu nekk. Sàmmonte ak nangu dogal Yàlla. Waaye nag jaamu xërëm ay jamono dañ naan yetta yetta jaw lañ ko jaam, waaye xërëm yaa ngi fa rek. Alal ak pouvoir ñooy xërëm yi nit ñi jaamu loolu. Doo ko nit bàyyi xel bu baax. Ndax nit ki bu fekkee alal ak pouvoir jaral na ko mu bàyyi la neex Yàlla di def la naqar Yàlla, bu boobaa lee lay jaam jaamu Yàlla. Te Sëriñ Tuubaa ñaar yooyu mu fekk nit ñi di ko jaamu muy alal ak pouvoir, mu ñëw fondé tariixa bi ci lu ko contre, lu contre ñaar yooyu. Ndax woyof la fondé tariixa bi ak joxe sa alal, tabe ak woyof muy safaanu la taxoon ñuy xeex ak xëccoo. Kon xëccoo alal ak daraja du jikkoy murit. Sëriñ Tuubaa nag xéewal la ko suñu borom defal mbindeef yëpp, ñëpp ko bokk. Cheikh Sidiya Baba nee na ko Cheikh Ahmadu ni'matun awlaaha haazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Sëriñ Tuubaa ak xéewal la boo xam ne mbindeef yëpp la suñu borom defal. Man nag may wax ni mbooleem ñi jariñoo ñi jamono te ak moom jariñu nañ ci moom, moo xam yëg nañ ko wala yëguñ ko. Ndax wax na ne ba ci leeru xel gi xew ci jamono bi sax ci darajaam la suñu borom leer. Nee na man bii yu nii xel xelal moo asir ci sama daraja la Yàlla leerale xolu ñi jamono te man. Nañ xool nag ba ci scientifique yii mujj a feeñal yii ñu gën a jariñoo daanaka jamono Sëriñ Tuubaa lañ feeñ. Kon mu dëppoo loolu mu wax ni ci sama daraja la Yàlla leerale xelum képp ku jamono moo tax xam li mu andi ak li mu doon woote lu am solo la ci am murit. Waaye xam gi ginnaaw bu ñu ko defee ba ñu ko mën a jëfe day fekk ñu jaar ci loxo yi koo xam ne xam na yoon wa mu tëral ci yoon. Moo tax Imam Xasaali daa mas a ñëw ci ab sëriñ tarbiya ni ko dama bëgg nga tarbiya ma. Sëñ bi ni ko da ngay dem ci sëriñ bay jàngale xam-xam mu jàngal la ko, boo ñëwee mu woon la ni ñu koy jëfe.
Tarbiya daal weesu war na ni ñuy jëfee xam-xam. Xam-xam nag ak leer la bu Yàlla def ci xol bi, du ay riwaayaat yu bari, ay nett yu bari rek. Sëriñ bi nee na fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma'a diraaya. Xam-xam tekkiwul riwaayaat yu bari, ay nett yu bari, waaye ak leer la lu suñu Borom def ci xol bi. Ma ne leeru xel boobu mooy wax ji lu mu bari bari, la cay xam-xam mooy la la ca mën la la ca def lu baax mbaa mu bàyyi la lu bon. Benn tomb bala bàyyi la lu baax, bàyyi la lu bon, mbaa mu def la lu baax, loolu mooy xam-xam. La nga xamaat lépp du xam ay riwaayaat moo tax mu ne fal ilmu laa bi kasrati riwaaya, nekkul ci nett yu bari, waaye bal innahu nuurun ma'a diraaya. Wax na it ne wa laysa kullu ilmi naf'an saxtiwa, du caagee ne xam-xam bu ne am na njariñ. Wa laysa kullul ulamaa fi siwa, du caagee ne borom xam yëpp it ñoo yem. Kon liñ soxla mooy ak njub lañ soxla ci nit ki, te mooy li ëpp solo, te mooy li mën a yóbbu nit ci ngërëmul Yàlla, te ngërëmul Yàlla mooy li ëpp ci lu nit war a am ci àdduna. Wa ridwaan minallaahi akbar. Loolu tax su borom digal nu ñu sàkku ak njub. Nit ki bu fekkee dana def julli juróom yam ci, dolliwu ci dara, dana sàkku ak njub baatu ihdina siraatal mustaqim, dana ko wax 17 yoon ci bis bu ci dolliwu dara, dana ko sàkku 17 yoon ci bis bu ci dolli ay naafila mu gën faa bari. Sëriñ bi ni yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa, yéen gone yi bu leen soxla woo lu dul ak njub, wa bil ulumi istaxilu, na ngeen di soxla woo xam-xam. Del wax ni walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ilaa hudan faida, na ngeen taxaw ku dul dañ di jaamu Yàlla, di leen xëcc jëmale ci njubug Yàlla. Xasanul Basri daan wax ni suñu Borom wàccee na 104 téere. Xam-xamu 100 téere yëpp boole na ko ci ñeenti téere yi mujj. Xam-xamu ñeenti téere yëpp dajale na ko ci Alxuraan. Xam-xamu Alxuraan yëpp mu dajale ko ci mufassal. Xam-xamu mufassal bépp mu dajale ko ci Fatiha. Xam-xamu Fatiha bépp mu dajale ko ci ñaari baat. Ñaari baat yi mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ñaari baat yooyu nee dajale na xam-xam ñi jëkkoon ak ñi mujj. Moom mooy li ñuy tuddee sharia ak xaqiiqa. Ñi di ko tuddee tasawuf, fiqh ak tasawuf. Ñi di ko tuddee ilmu zahir ak ilmul batin, waaye ñaari baat yooyu moo làmb lépp. Ñuy wax nag ni suñ Borom bi jaam bi julli, yonent bi dafa wax ne bi jaam bi ne alhamdulilahi rabbil alamin, suñ Borom day wax ni asna alayya hamidani abdi, sama jaam bi de sant na ma. Boo ne arrahmani rahim, mu ne asna alayya abdi, sama jaam bi de tagg na ma. Boo ne maliki yawmi din, mu ne majjadani abdi, sama jaam bi de teral na ma. Waaye boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, suñu Borom day wax ni haza bayni wa bayna abdi nisfayn, lii nag moom maa sama jaam bi ñoo ko séddoo ñaar, moom genn waaye moom genn wàll, lu ma ñaan dinaa ko jox. Waaye ñu ne foofu bu suñu Borom yénki walutoon jaam bi ni ko ñaanal ak njub, bootul alal lay ñaan ak pouvoir, ndax loolu moo nekk ci xel doomu aadama. Waaye suñu Borom moo nu saxalal ni ñaanal ak njub, ihdina siraatal mustaqim. Njub googu boo ko xasee am, alal la ngi ci biir ak pouvoir, te boo amoon alal ak pouvoir, njub gi nekkul ci biir, te boobaa amuloo dara. Moo tax kon li may daaneele mooy li may dénkaane mooy ak ndaw dafa foor, nañ ko wattu, ndax nit ki bu wattu ak ndawam rek, bu demee ba def mag, suñu Borom nag wattu ak magam. Man benn borom xam bu dund lu jege 100 at, ñàkkul ay nopp, ñàkkul ay bët, ñàkkul ay bëñ. Bañ ko laajee lu la ko may, mënu leen damaa ko wattu woon te mooy doon ko ne sama Borom sàmmal ma ko bi may doon mag. Kon nit ki lu mu def boppam la ko defal. Booy sàmm say nopp, di sàmm say bët, di sàmm saw làmmiñ, sa jëmmi bopp nga koy defal ngir Yàlla dana la ko fayee loo xam ne mënul ko woon lijjanti sa bopp. Bari na it lu mu doon it, bu dee ab safaan bu dalee nit moo ko teg bopp. Lu mu doon rek xoolal la la ko teg, waaye yaa ko teg sa bopp. Maa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, suñu Borom wax. Lu la dal yaa ko teg sa bopp, daal ne wa ya'fu an kasiir, te sax da lay jéggal lu bare bare ba ci fakkatal rek. Boo ko defee am na benn njuumte boo def, loo def lu dul noonu moo tax nga fakkatal. Lépp moo code de la route bi ñooy code de la route, boo jaaree ci fi nga war a jaar, kee jaar fi nga war a jaar, accident doon mukk ci àddina. Saa bu accident amee am na ko wàcc. Moo tax nit ki saa bu fakkataloo sax am na lu mu def. Donc bàyyi xel te Yàlla nag wa ya'fu an kasiir la, lu bari sax dana ko jégal doon nga ci teg dara. Kon li am solo mooy nañ fexe ba doon taalibe Sëriñ Tuubaa. Taalibe Sëriñ Tuubaa la muy tekki mooy ngërëmul Yàlla moo la tax di yëngutu. Isil muriidu laa yuriidu abada xayra rida Rahman. Kon bu la neexee sàkkul alal nu mu la neexee, sàkkul pouvoir nu mu la neexee, sàkkul xam-xam nu mu la neexee, waaye na doon loo xam ne ay moyen la yu lay yóbbu ci ngërëmul Yàlla, waaye bu mu doon loo xam ne loolu moo la tax a jóg. Sàkkul lépp ba am ko te sàkku ci ngërëmul Yàlla.
Lii daal mooy li ma bëggoon doon di ko bokk ak di ñaan suñu borom mu defal dégg ak topp. Di sant bu baax mbokk yi ci woote bi, coono biñ daj ngir ma teew ba lépp ak xër la ci xam-xam. Maa ngi jàpp ne suñu mbokk yi war nañoo man li may def nii ma si ñëpp xel yi. Léegi nag yàlla na Yàlla defal dégg, defal ñu mucc ak xéewal. Li nu andi fii, Yàlla na ko suñu borom defal ba defal nañu ko njort. Kenn ku ne ci ñun la nga gën a mën ci yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira ak li nga yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla na nga ci daje